Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di siyaar lu bari. Ibrahima dellu si na ci jàkkaarloo bi nga xam da koy jàkkaarloo yéen ci dollente bu baax a baax a baax, di ko jëmale ñi nag ci seenam bi muy seen Business TV. Business TV di émission biñ ciy def muy émission Sénégal. Émission Sénégal nag bàyyiwut benn émission, ki leen koy defar di Ibrahima. Fan yee doon nañ waxtaan ak yéen ci TikTok bi ak plateforme yooyu nga xam ne nit ñi dañ ko bëgg lool. Yaakaar naa bu ñu fi nekkee di lim moom duñ fi jóg, waaye ba léegi rek ñuy continuer di wax rek ni maanaam plateforme yooyu noonu war nañ ci amaat beneen doxalin bu bees. Doxalin boobu ban façon doxalin lay doon? Mooy doxalin boo xam ne ni war nañ ci mën a gis seen bopp. Waaw, ndax plateforme bi ñi ko créé woon, bi ñu koy créé pour fo rek moo taxoon, waxoon naa ko sama vidéo bee weesu. Waaye nañ xam ne ni plateforme bi du pour fo rek léegi, ndax ñoom ñi nga xam ñoo ko créé woon, bi ñu ko créé, bi ñu demee ba xam ne lii mën nañ cee business, mën nañ cee génn xaalis, après nag ci leen ko liggéeyaat, mise à jour ko, defar ko ba nga xam ni xam naa ne ñoom ñu ngi ciy gañ xaalis. Xëy na nag am na ñoo xam ne ku leen ku ànd ak ñoom ci seen plateforme boobu noonu di leen jàppale, xëy na da nga dem ba toll ba am yenn vues yeeg yenn abonné yi ngir ñu mën laa neexal, comme Xebelaam mi nekk fële ci Italie ni mu koy defee. Xam nga TikTok léegi ñooñu noonu dañuy liggéeyal TikTok, ndax moo tax TikTok du leen bàyyi benn yoon. Am na ñu mel ni moom, ñoom Mahfouz ak ñu baree baree bari ñoo xam daal ñu ngi liggéey bu baax a baax a baax a baax, ndax loolu la borom plateforme yi soxla. Waaw, moo xam plateforme YouTube la, moo xam plateforme bu mën a doon. Am na yeneen plateforme yoo xam ne xëy na mën naa am, incha Allah dina ñëw. Internet bi moom moo demee noonu, maanaam daal nga xam ni maanaam war nga ciy gis sa bopp daal. Waaw, ndax waaye yaakaar naa ne nag ubbeeku googu noonu xëy na nit ñaa ngi ñëw ndànk-ndànk, waaye bu ñu nekk ci biir di xam pourquoi pas waruñu cee wan a mën a wane suñu image quoi, suñu image su réew. Maanaam tey par exemple réew nga, maanaam nga yor sa TikTok, dem foo xam ne am na mbalit, ngay faxas noonu, génne ko ci TikTok bi, génne ko falan ko quoi. Waaw, wala nga dem foo xam am na ndox nga dindi ko, wala nga dem foo xam ne rek jàpp nga ni fii moom boo ko génnee, xam nga comme vidéo moom day dem fu sori. Loolu mooy image bi nga koy wane ci sa vidéo, say continuer. Loolu business la, ndax loolu nekk na loo xam ne nii lu am solo la. Waaye buñ fi nekkee, xam nga, duñu wane réalité dëkk bi, di dof dof lu ndax bëgg am ay vues, ay abonné, baax na de. Mais nag ñu amaat beneen comme ni ko américains yi defee ak Chine ak yeneen dëkk développé yu mag yi. Waaw, ñu defee ko noonu rek. Waaw, loolu daal bu ñu ko defoon, xam naa ne incha Allah rabbi TikTok danañ xam dëggi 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 lan mooy njariñ li. Waaw, bu ko defee nag ñu jéem a xool nuñ ci nekkee bu baax, jéem a xool ba xam danañ ci mën a xam am luñ ci suturloo daal. Waaw, ñu ngi siyaar ñëpp nag, di joxaat ñëpp seen wàccuwaay. Tey Ibrahima la woon ak TikTok ci émission Sénégal. Siyaar nañ leen.